Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alihi wa sahabatihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi al-qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba di siwaat ci kàttanal Yàlla, di continuer rek di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli yi. Lislaam diine la ju bëgg ju bari julli. Julli yooyu lislaam am na ca julleeg lu ñu tuddee salaatu diyaayi. Mooy nit koo xam ne dafa am lu sànku ci alalam, lu ko rëcc wala mu réer ko, moo xam dañ koo sàcc, moo xam sax dafa koo leble woon te yaakaarut jot ci, moo xam dañ koo fëkk ci moom wala dañ koo jaay doole. Ala kulli xaal daal alalam tasaaroo na ci loxoom te bëgg na loola tasaaroo daal jël siwaat ci moom. Loola lépp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gàttañ lu wut ci jàngal ko xeet wi lu ñuy war a def ak fu ñuy war a mën a jaar ba li tasaaroon mën a daje, ba li réeroon mën a feeñ, ba li yàqoon mën a defarwaat. Yooyu yëpp moo tax mi ngi santaane ni képp koo xam ne yooyu ma wax dafa am dara lu la ci dal, njàppal njàpp lu sell rek nga julli ñaari rakkaa ci waxtu dagan ak naafila. Waxtu dagan ak naafila waxoon naa la nag tere nañ jamono ji jant bi fenk mbaa muy sox ku fa julli, tere ga tere xaraam la. Waaye tere nañ tamit gannaaw julli tàkkusaan wala gannaaw julli suba ku fa naafila, tere googa tere sibeel la. Bu demee ba so ba pare te julli goo timis, ci mazhabu Malik tere nañ nga naafila fa tere sibeel. Gannaaw boo xamee ne jant bi fenk na tamit te yëkkati koo gut ba xaw a kawe bañ dugg ca yoor yoor ba, tere nañ ko fa naafila tere sibeel. Mu mel ni ñaar yuñ sib daal moo nekk benn bu xaraam moo nekk seen diggante. Kon fexeel ba ñaari rakkaa yooyu boo koy julli bu mu nekk ci kenn ci waxtu yi ma tudd. Soo ko jullee ba pare nga ne bismillahi avant ngay sëlmal nag ngay wax lii, mooy boo taaya avant ngay sëlmal nga ne bismillahi yaa hadiya dullaali wa raada daalati urdut alaya daalati bi izzatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. Allahumma raadi daalata, allahumma raadi daalati wa hadiya dullalati anta tahdi min ad-dalalati urdut alaya daalati bi qudratika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. Lii ngay wax gannaaw bi nga taayaa nga door a sëlmal. Soo ko doon tekki mooy yow Yàlla mi nga xam ne yaay gindi ñu sànku ñi, lépp lu réer yaa ko mën a dellooyee ca ka ko réerle. Waaye lii ma réerle Yàlla nga ma ko delloo ci sa kartan gi, ci sa tedd nga ji, ndax lii ma réerle dafa bokk ci sa ay may yi ma mayoon ak ci sa ngëneel. Kon nag dellooxal lu réer li, yow mi nga xam ne yaay gindi ñu sànku ñi te yaay gindi ku la neex, Yàlla nga ma delloo lii ma xam ne dama ko réerle, nga delloo ko ci samay loxo. Lii lañ bëgg nga wax ko, boo ko mënut tamit Nga tëgg sa baat yi ci ni nga ko manee, waaye su boobaa da ngay bàyyi ba sëlmal door di ko wax. Bismillahi ya hadiya dullaali wa raada daalati urdud alayya daalati bi izzatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. Allahumma raada daalati wa hadiya dullalati anta tahdi min addaalati urdud alayya daalati bi qudratika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. Lii ngay wax nga door a sëlmal. Kon lii mooy salaatu diyaa'i. Lu réer nag ci ji jamono, réer gi ñu réere lislaam tax na léeg-léeg nit ki am lu ko réer, mu dem ci jumaa ja taal rajo ba di ko yëgle, mbaa ñu julli mu taxaw ci biir mbooloo ma di ko yëgle, mbaa avant ñuy julli mu yëgle ko. Loola baaxut, dafay waral sax li nga réerle bañ a feeñ. Yonent bi dafa daan wax ne ku dem ci jàkka di fa jéebaane lu réer, waaye ku ko dégg rek na wax ne yàlla bu ko yàlla delloo ci yow, mooy yàlla bu mu feeñ rek. Kon jàkka duñ fa yëgle lu réer. Jàkka ji kër ak yàlla la. Yàlla bu doon am kër ci suuf, jàkka yi ñooy këram ci suuf. Moom nag këram googa bëggul ñu fay tudd kenn, bëggul ñu fay tudd lenn. Buñ fa tudd ma Samba, buñ fa tudd ma Demba, buñ fa tuddal ma Demba tamit dara, buñ fa tuddal ma Samba dara. Kañ fay tudd di ko bàkk rek mooy yàlla. Moo tax mu ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Madxal, Ibnul Haaj moo ko liggéey, wax na ci yu bëri ci ay bidaa yoo xam ne ñoo ko créé, ñoo ko yokk, ñoo ko sos ci gannaaw yonent bi di ko def ci jàkka yi. Loolee yëgle lu réer ca la bokk, loolee yëgle ay ngénte ki céet ca la bokk, loola tamit yëgle ay xew ca la bokk, yooye tamit jéebaane lu ñëwagut mbaa lu ñëw mbaa lu teew ca la bokk. Jàkka daal kër ak yàlla la, yàlla dong lañ fa war a tudd, moom dong lañ fa war a bàkk, waruñ faa booleeg yàlla ci dara ci ak tuddam. Waaye nag léegi tabaarakallaahu lu ne dugal nañ ko ca jàkka ya, daanaka lu xew lu bari sax ca biir jàkka ja nga koy déggee ji. Madxal téere bu baax la, boo demee bidaa yiñ sos yëpp di ko indi du ko dugal ci jàkka yi, def na ca spécial ay buntu di ca wax loo xam ne ni lu yaatoo yaatoo yaatu la. Kon nañuy bàyyi xel ci lu réer yi. Boroom xam-xam yi daan nañ wax ne ku yàlla dogal nga am lu réer, te jamono ji li réer dafa bari de, sàcc yi dañoo bari, ñii ngi sàcc ay fas, ñii di sàcc ay sareet, ñii di sàcc gétt ak nag yi, ñii di sàcc jumtukaay doomu aadama yi. Te da ngay xool ni àll bi leeree nga mën a jiital lu ëpp fanweeri nag ay xat, mënoo fexe ba jàpp sàcc. Loolu lay tekki ne sàcc yaa ngi ci suñ biir, lu rek la. Te gis nga nag ñuy sàcc tamit dañoo xamul bàkkaar bi nekk ci sàcc, ku ko xamoon dootoo sàccati. Ndax alquran nee na képp koo xam ne da ngaa sàcc bu yowmal qiyaame li nga sàccoon da nga koy yanu. Wa man yaxlul yati bima xalla yowmal qiyaamati. Képp ku sàccoon gétt ak nag, lu nag ya toll, bu yowmal qiyaame yàlla dina la koy yan. Yonent bi nee na nag yay bëmm ci sa biir, ci sa kaw bopp bi. Ku sàccoon ay fas nuñ mën a toll, yàlla dina la ko yan, ñoom ña ngay ñaxal ci sa kaw bopp bi. Ku sàccoon ay bëy wala nga sàcc ay xar, yàlla dina la ko yan ak nuñ mën a toll, ña ngay meem ci sa kaw bopp bi. Ku sàccoon ay ganaar, yàlla dina la ko yan, ñoom ñuy sab ci sa kaw bopp bi. Ku sàcc ngooñam jàmbur, maa nga sàcc gerte jàmbur wala nga sàcc dugubu jàmbur, naka noonu tamit bu yowmal qiyaamee yow da nga ko yanu jógee ko ci sa biir bàmmeel bi jëm ci péncam yàlla ma. Moo tax alquran ne wa man yaxlul yati bima xalla yowmal qiyaamati. Loolu lépp nag su ma ne da nga ko yanu nga ne ah doomu aadama ni mu néewee kartan naka la mën a attane gëlëm, waxuma la ñaar wala ñett, waxuma la lu toll ni gétt wala ay nag ki xara ki bëy ki fas.
Wala ay sareet ak oto, yooyu yëpp boo ko sàccee da nga ko yenu. Ma ne la boo gisee loola yëpp attanoo ko, da nga ko bëgg a xen sa bopp. Waaye buur bu day ni Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, ku mu xen da nga xenu. Te bul boobaa nag li nga sàccoon lépp Yàlla la koy xen. Nga taxaw ci péncam Yàlla mi ñëpp jàkkaarloog yow, ki nga sàccoon nag, ña ko doon seetleeg ña ko xamutoo nag, ñëpp nga fekk ñi jàkkaarloo la, nga am gàcce gu mag. Damay wax ne gàcce ak àdduna li muy rëy rëy genn wàll gàcce rek la, ndax gàcce goo fi mën a def lu mu rëy rëy rek, am na ñu dee ñu ko yëgut, am na ñu judd ñu ko yëgut, am na ñu judd sax te xamuñ la bay yëg gàcce ga. Àllaaxira nag buñ fa yeggee, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñëpp la Yàlla dajale ci mennam pénc, sa ñaawteef yooyu yëpp di ak sàcc ga ñu jàkkaarloog moom. Moo tax Alquran ne yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Kon doomu aadama dafa war a maandu ci alali jàmbur. Lépp loolu lekk ci alali jàmbur ci lu dul xolam bu sedd, na la wóor ne xolam bu tàng booba la mu lay jural mooy tàngooru safara ci ay xal, di la lakk ci sa biir bàmmeel, di la lakk ëllëg tamit ca safaraaw Yàlla wax. Ab jullit kenn warta def mbaa muy wax mbaa muy jëf luy tàngal xolam. Xeeti jaamu Yàlla yëpp li ci ëpp doole mooy tàbbal mbégte ci xolab jullit. Mooy Yàlla yëpp li ci ëpp doole mooy tàbbal aw naqar ci xolab jullit. Jullit bu nekk war naa daw, war nay moytu meram jullit. Meram jullit dafa rëy, te am na jullit ñoo xam ne buñ meree asamaan mer, bu ñu meree suuf mer, bu ñu meree malaaka yi mer, bu ñu meree sax Yàlla ci boppam dana mujj sànji. Doo wax ne Yàlla dana mer, waaye dana sànji. Lii yëpp nag su fekkee boo meree ñi mer, ki nga mere dana am problème lool. Kon nañuy bàyyi xel ci àll jàmbur yi, sàcc gi bëri na, lépp yàkkamtee am rek. Te nit ku nekk lam war a am ci wërsëg Yàlla pare na ca. Rafetal du tere nga jot ci, ñaawal du tere du tax nga jot ci loo wartoon a jot. Sa wërsëg moo fi jiitu sa juddu. Ba ngay am ak 49 ci sa biiru yaay, ci la Yàlla installé sa wërsëg ni mu war a toll, ba mu digalee malaaka muy wal rooxu ci yow ci sa biiru yaay. Boo ko defee ci la walaalee ku guddam ku gàtt ngay doon, ku ñaawam ku rafet, ku gudd fanam ku gàtt fan, ku yaatu wërsëg mbaa ku ko xatle. Su boobaa nag li Yàlla xas def jeex na. Ñaawal terewu taxu taxam, rafetal terewu taxam. Moo tax yonent bi daan wax ne rafetal leen wutin yi, Yàlla pare na ci yéen ba pare ci seeni wërsëg. Kon nag boo fi nekkee na yaa ngay sàcc, wala yaa ngay tappale, wala yaa ngi këpp kees, yaa ngi lekk alalu askan wi, yaa ngi nger, yaa ngi tiri alali jàmbur, da ngaa yàkkamtee am rek. Te yàkkamtee am nag dafay waral sax xeñeek am. Moo tax lépp lu nit ki jëfandikoo ci ba am ko jariñoo ko, dafa yàkkamti rek, mais bu teeyoon tamit loolu dana ñëw ci moom, te ñëwin bu sedd lay doon. Kon nañu ragal xaq yi bu yowmal qiyaamee. Loolu nga sàccoon ci nit ñi lu mën a doon, bala ngaa jéggi siraat Yàlla dana la teewal ki nga ko sàccoon ci moom. Foofa nag xaalis amul, nag amul, mala yi amul, njanaaw amul, marchandise amul. Menn marchandise moo fa am, mooy sa jëf yi. Sa jëf yu baax yi nga jëfoon dem am nga ko, moom la ñuy jël fayee ko borom xaq yi. Bu yooya jeexee te jeexul, ñu jël lu boni gaa yi kat këppal la ko, nga mujj dem safara. Moom la ñu daan wax ne atadruuna mal mufallas. Su fekkee na yow lu baax parce que amoo ci dara, dañuy jël lu boni gaa yi rek këppal la ko, nga mujj perte. Moo tax yonent bi nee na yowmal qiyaam da nga gis koo xam ne bañ ko peesalee poids am na loo xam ne war na ko mën a yóbbu aljana, waaye nag saaga na kii, xas na kii, jëw na kii, yàq na deru kii, lekk na alalu kii. Su boobaa nag dañuy fayee ko xaq yooyu ca yu baaxam ya, ñu ne ko bu jeexee te jeexul, mën nañu jël lu boni gaaya mujj ko këppal ko kooka mooy kuñ sisir. Ndax ki kuñ sisir ci àdduna dul kuñ sisir, ndax buñ la sisir ci àdduna mën ngaa liggéey nga amaat. Àllaaxira nag buñ la fa xasee sisir fooy liggéeyati jeex na, foofa du kër ak liggéey, kër ak fayeeku la. Kon nag jamono ji ñi ñàkk sonn nañ, mais ñi am tamit sonn nañ. Ñu Yàlla nattu Jox leen as wërsëg lu mu tuuti tuuti, rawatina ñu nekk ci àll yi wala ñu nekk ci yenn dëkk yi, ñu ca bëree bëree bëri nelawatuñ guddi, nelawatuñ bëccëg. Bëccëg ak guddi yëpp ña ngay garder seen xalal. Xam nga ne loolu nag métti na. Ñee nga sox seeni fetal, seet fa ñuy toog ak fa ñuy nëbbatu, ba nga xam ne fuñ toll rek ñu ngi fuglu di bàyyi xel sàcc yi, te xam ne mën nañ leen a ñëwal heure bu ne, mën nañ leen a songee tamit ci waxtu wu ne. Te li gën a garaaw, sàcc léegi sàccatuñ, dañuy siif ñëw jël alali jàmbur yóbbu ko, xëpp na. Yow nag bu riposté sax nga mujj ray ko jël alalam. Boo amee ñu koy wallu si, seen yoon nekku ca, xàq dëkkandoor ak mbokk rek nga rayaale leen. Kon nit ñi daal léegi xamatuloo ndax nit lañ wala lan lañ. Ñu toll ci jamono joo xam ne daal nit daanaka la waaja waxoon, zahaba naasu falam yabqa illa nasnaas. Mu ne nit ña dem nañ, ñi fi des mooy nit nit lu rek. Kuy nit nit lu daal di nasnaas moo fi des, waaye nit moom daanaka jeex na. Moo tax ji jamono koo fi jëflanteeg naw ko, yaakaar ko, soo moytuwul rek da nga fekk ci moom jikkoy mala. Da nga fekk ci moom jikkoy mala ju ñuy tuddee kundu te mooy xor. Mbaa nga fekk ci moom jikkoy mala bu ñu tuddee kaña muy sàcc. Mbaa nga fekk ci moom jikkoy mala bu ñu tuddee janax muy yàq, wala jikkoy mala bu ñu tuddee maanaam golo muy yàq rek. Fu mu taxaw yàq la, fu mu toog, fu mu wéete tamit yàqal la. Kon daanaka jëmmi doomu aadama yi ñu solal jikkoy mala moo fi gën a bëri. In humu illa kal an'am bal hum adallu. Moo tax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla waxoon ko ci alquran ne ko inna sarra dawaabi inda Allahi summu bukkumun laa yaqilun. Moo bëri léegi ñi gën a yées ci ñuy yukkat ci kaw suuf mooy ñoo xam ne tey kàddug Yàlla seen nopp ya tëx na ba mënu koo dégg, seen bët ya tamit gumba na ba mënta gis kàddug Yàlla. Su boobaa tamit loo leen mën a wax ci nopp bi lay jaar jaar ca bëri, loo leen mën a wan bu gis seen bët bay tege tamit du tax maanaam mu tege ca tege xool ko xool ak settantal gis ko Yàlla ci mbir mooma ba am lu mu ca war a mën a jàngee. Kon sàcc gi bëri na, xalal yi sànko walis loxooy ña ko moom bëri na, lii sànku na ci wàllu bor yoo mënta fayee kooti, lii sànku na ci wàllu ñoo wóolu woon jëflante ñoom ñu war la, lii sànku na ci wàllu lu ñëw tiriyaa la ko, lii sànku na ci wàllu lu ñu ñëw sàcc ko, lii sànku na ci ñoo xam ne dañ laa jox marchandise nga wóolu leen lebal leen ko jàllar bi ko boo koy toppaat amaat ca problème. Nga jamono ji nit ñi amatuñ gàcca. Naka la nit koo xam ne yaa ngi amee direct war a am looy yëg, waxuma sax lislaam, nga am looy yëg noo mën a lekkee alali jàmbur xëy di ko xulli say bët mu lay gis nga koy gis te yow yëgoo ca dara, amoo ca benn problème. Moo tax damay wax ne daanaka daal ba wéeru yu ñuul yi xewee muy noir fumé léegi ci la gàcce jeex. Mu ci mën a def njombate gu rëy rek xëy takkaay noir fumé, te nag noir fumé yooyu kat góor ñaag jigéen ñaag mag ñaag ñëpp a ca nekk daanaka ak ndaw ñi. Yooyu yëpp masque woo sa gàcce gi rek ba kenn gisatut say bët, te bët muñ ci kersa, kersa ci bët. Kon dëgg-dëgg daal mbir mi yéeme na. Koo ci wax mu ne lu ma waaye xamal xamal naa la lu ko raw, fii Ndakaaru la, fii Sénégal la. Yooya kàddu bi mu xewee ba léegi ci la gàcce dàquhu. Kon nag ku Yàlla nattu ñu sàcc sa alal wala mu sànku wala mu tasaaroo, jullil ñaari rakka ci waxtu daga nag naafila. Boo taayaa avant ngay sëlmal nga ne bismillahi yaa hadiya dullaali wa raada daalati urdut alaya daalati bi isatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. Bu la loolu lépp jafee, am na benn aaya bu nekk ci alquran, mag ñi daan nañ ci feeñal lu réer, daan nañ ci feeñal ku réer. Mu ñu ne boo amee lu la réer rek, njàppal njàppalu sell, nga julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng aaya ji aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nga jàng ko jublu penku wax loolu, jàng ko jublu xarfu wax loola, jàng ko jublu ndeyjoor wax ko, jàng ko jublu càmmooy wax ko. Ci baax ak Yàlla li nga sànkule Yàlla mën na koo feeñal bi quwwatillahi wa qudratihi. Naka noonu tamit Maanaam mag ñi daanañ jëfandikoo in takun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi nga ne yàtti. Boo jàngaa ji bañ a yaati rek li nga réerle wala ki nga réerle nga xoo ko nag ne ko ñëwal, nga jël aaya jooja baamu ko 225 yoon. Loola boo ko defee tamit mag ñi daan nañ ci tegtaloo di ci xëccee lu réer mbaa ku réer. Kon ñi nga xam ne seen alal daal dafa réer, sax alal dafa sax ci xol, métti na lool, yal na Yàlla feeñalal leen ko. Yàlla mi nga xam ne moo gën a gaaw ci feeñal lu réer. Képp koo xamante ni da ngaa réerle, nga réerle xamoo ko, moo xam sa jëkkër la déggatoo ko, moo xam sa baay la, moo xam sa doom la, moo xam sa taalibe sax boo xam ne dafa nekkoon ci daara ja mu daw, yooyu yëpp Yàlla dong moo ko mën a feeñal. Yàlla na Yàlla feeñal ko ko bi xawlillahi wa quwwatihi. Ba tey tamit yonent bi gàttañ lu wut ci mën a jàngaleem, jàngalee ñu lu ñu tuddee salaatu durri. Mooy koo xam ne da ngaa nekk ci lor, lor yi dafa bëri, lor yooyu moo xam loraangeeg feebar la wala loraangeeg jafe-jafe la, sëy bu xat ci diggante jëkkër ja wala ca diggante jabar ja, wala kër gu xat ca diggante waajur ya ak njaboot ga, wala jafe-jafe liggéey ba la. Loru gu mën a doon daal bu dalee ci sa kaw rek, kaay nga def la yonent bi jàngaloon silmaxa ba. Moo xam tamit loru googa sax tànk yu naqari la, ndigg lu métti la, bët yu muuru la, nopp yu naqaree ya ca aju yëpp, ni ci médecin yi Yàlla joxe leen ci ay saafara ñi koy def, Yàlla tamit jox na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saafara gu gën a foor saafara yooya. Su boobaa jullil, jàppal njàppalu sell, nga jàng fatiha ak saar woo man baax na, nga julli ñaari rakka. Su paree nga ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahmati, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadihi li tuqda, allahumma fastafi'u fiya. Benn silmaxa ñëwoon ci yonent bi ndeysaanam, te xam nga ne bët moom lu méttee métti la, cër yi ñu am yëpp man nga cee paan lay dem ba mooy ñaar. Ñaari cër ngi nii boo ko panlee foo dem dañ la faa yóbbu, mais mënutoo yóbbu sa bopp fenn. Mooy cër bu ñuy tuddee tànk ak bët. Yii ci yii ñaari cër benn bu ci paan foo demati dañ laa yóbbu, waaye yóbbutoo sa bopp. Moo tax sa tànk mën na, sa loxo mën naa paan nga dem, sa nopp yi paan nga dem, sa baaraam yi paan nga dem, sa ndigg li paan nga dem, sa biir bi paan sax ngay dem di ko sooxaale. Waaye ay tànk moom bu xasee paan wala ay bët xas paan, borom fu mu mun da nekkati ku ko fekk yaa ko fekki, fu mu la mën di fekk tamit dañ ko fa andi, waaye dootul boppam. Silmaxa ba nag ñu andi ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bët ya muuru na, mu métti lool ci moom, mu tawat ko yonantu bi. Yonantu bi ne ko jàppal, mu jàpp, sellal njàpp la. Mu ne ko jullil ñaar rakka, mu julli ko. Mu ne ko jàngal ñaan gi, mu jàng ko, bët ya ca saasa mu gis. Muy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahmati, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadihi li tuqda, allahumma fastafi'u fiya. Buñ ko waxee la gis. Yow nag lu mën a paan ci sa jëmm ji nga wax ko na ko silmaxa ba waxee woon, sellalee ko nam ko sellalee woon, gëmee ko comme nam ko gëmee woon, wallahi boo ko defee da nga gis résultat ba. Waaye boo ko waxee nag te fa silmaxa ba tolloon tolloo fa tamit, su boobaa yow kat da ngaa wax, waaye da li nga wax dafa wuteeg li nga fas, moo tax doo ko gis résultat. Su boobaa na nga yëg ne ñaan nga fa mu newoon ma nga fa, waaye yow mi ko ñaan yaa newut fi nga waroon a ne. Su boobaa nag moom tamit am du ñàkk fayda bay wàcc di la fekk fi nga ne, da ngay yéeg rek fekk ko ci kaw. Moo tax kon ñaan yi ma wax yëpp fa ñu newoon ma nga fa, ndax yonentu bi ko jàngale. Suñ ko defee nag te gisuñu résultat ba, nañ tuumaal suñ bopp ne ñun ñoo newut fañ war a ne. Fi nga war a ne boo fa newut nag ni nga war a mel meloo ko du jariñ. Mooy la daloon fi yonent Yàlla Isaaya, ba ñu defee délégation ne ko boo bëggee ñi gëm la, na nga wàccee taabalu ñam boo xam ne daal dañ koy tiim di ca xéewlu. Su Boobaa ñun danañ la gëm. Yonentu Yàlla Isa xam ne kartanal Yàlla gëttalewut dara. Kartanam nga moo fekkoon ni fi yonentu Yàlla Saalihu yaak seen réer ga. Ñu ne ko duñ la mën a gëm lu dul montagne bi moo jur gëléem. Montagne mi jamaat. Suñu bëggee xayawaan génn ci, xam nga loolu lu kéemaan la. Ñu ne ko na montagne bi jur gëléem, mu xam ne kartanal Yàlla gëttalewut loola. Mu ne nag mais li ngeen may ñaan loo di ko sàkku ci man sama seen musiba la, ndax su amee ngeen weddi ko da ngeen di torox. Ñu ne ko buy am ñu lay gëm. Mu tàllal loxo ya ñaan Yàlla. Ca saasa rek ñu gis montagne ba di wonk comme ni jigéen guy matu. Génne gëléem gu rëy. Gëléem googa mu jur amaat doom ju toll ni moom ca saasa. Mu ne leen nag kon nag naaqatallaahi wa suqyaaha. Mooy te ndi ko leen gëléem ak Yàlla gi de, taxsiir la ci xam-xamu naxu. Mooy te ndi ko leen gëléem ak Yàlla gi ak naanam gi. Ndax li ngeen ñaan tey seen musiba la, gëléem gi kat da ngeen ni aylanteeg moom. Bis bii bu ayee lépp luy ndox ci dëkk bi moo koy naan. Bis bu ngeen ayee lépp luy dox ci dëkk bi yéen a koy naan. Waaye moom nag dana taxaw ci buntu kenn ku ne ci këram nga ratt ba ne soxlaatuñ meew. Ñu ne koy dul koy yomb na, kon ñu dem. Ñoom ak gëléem ga, ñoom ak gëléem ga, ba benn bis ndeysaanam benn jigéen goo xam ne dafa bari gàtt, bari xar lool ak ci bëyee ci gëléem. Bis bi nga xam ne nag gëléem gi mooy war a naan la ca ndox ma nag métti ko moom, mu ne bis bi man du ma naan dal samay jur. Te xam nga nag ndeysaanam ñi nga xam ne suñ mooy suñ mbokk yi ñu nekk ci caawo gi, soo ñoon nag xam nga seen jur yi naan sax léeg-léeg mu dem ba gënal leen ñoom ñi naan. Nga gis ñoo xam ne mën naa xëy topp nag ya suba ba ngoon du naan, waaye bu naan ya, bu nag ya naanu wala xar ya ak bëy ya moom du am jàmm. Foofa rek la benn góor ñëw ci moom ñu koy tuddee Xudar. Doom ju judduwut ci yoon la, ndax ku ñaaw la woon, bët ya dafa jël boole ko bula, mu gàtt lool, ñaaw lool. Ñëw nag bëgg a soo takka ngoro ak moom, mu ne ko daal bata nga ma rayalee gëléem ak yonentu Yàlla Saalixu. Xam nga nag ngoro kat foo ko fekk bu taar ba bu ñaawee dafay bëgg a mottalikoo wala day bëgg a nëbbee taar ba ci ak njàmbaar. Bu poos ba diisut tamit dana nëbbee ñàkk poos bu diis ba ci ak njàmbaar. Moom nag ci la jël kompaloo ak ñoom ko def ak rek dem rey gëléem ga. Fekk nag ñoom dañoo waxoon ne ñun daal yonentu Yàlla Saalihu mi ñu ñëw ci moom ne ko rey nañ sa gëléem gi. Mu ne bi ngeen koy reyee ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñett. Mu ne ñetti fan moo leen ci defe. Bisab àllarba lañ rey gëléem ga. Mu ne leen alxames moo leen fi defe ak àjjuma ak samedi. Alxames bi daal ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa soon bi, mu ne la ak yow di ni ma mel nga mel ba jant ba sox. Bër set di àjjuma ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa xonq di, mu ne ak yow ni ma mel nga mel ba jant ba sox. Te gannaaw ëllëg sa ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa ñuul di, mu ne maag yow ayam di ñoo niroo di, dangaa ñuul le ma ñuul le. Ah, ba jant ba di so rek Jibril xaacu leen ànd ak yëngatu suuf, ñoom ñépp ñu mujj dee. Kon ñoo sàkk woon miracle bu toll ni montagne bu jur gëléem, te kartanal Yàlla talewut loola. Bam ko defee ñu weddi ko ñu torox. Naka noonu tamit ñi fi yonent Yàlla Muusaa ya sàkk woon nañ ko ci moom. Ñoom tamit bi ñu demee ca tiis ba muy ngël ma nekk ñi mar, ñu ne ko yonent Yàlla Muusaa dañoo bëgg nga nàndal ñu ndox. Moom la Alquran wa istasqaa Muusaa li qawmihi. Fekk Muusaa ma nga ak xetam waak doj wa, mu jël maanaam yet wa rek dóor ko ci doj wi, doj wi génnee 12 robinet. Mu ne qad alima kullu unaasin masrabahum. Ñu commencé nag 12 giir a ko toppoon, giir gu nekk nag ak sa robinet bopp. Moo tax yetu Muusaa wa lu yéeme la, sànni na yet wa muy jaan. Moom la wax ne ko maanaam falammaa alqaaha fa idaa hiya su'baanun mubiin immaa an tulqiya wa immaa an nakuuna awwala man alqaa. Loolu lañ ko waxoon. Yàlla ne ko sànni, ba mu ko sànni fa idaa hiya su'baanun mubiin. Beneen yoonati ñi dàqe ko moom Muusaa, Firaaw naag nitam ña ba di ko ñu ne ko innaa la mudrakuuna, mu ne inna ma'i rabbi.
Yàlla ne ko dóoral sa yet wi ci gaal gi mu nekk yoon, fadrib bi asaakal bahra, ba mu ko ci dóoree mu nekk 12 yoon. Waaye tamit keroog ba gaaya maree xet wala dóoraat tamit tabaarakallaahu mu soppeeku, mu jural ko ay robinet. Keroog tamit ba sama borom joxe rendez-vous Moussa mu war a gisee ak moom, wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa, mu ne qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra. Kon yet wa automatique la, waxal li nga bëgg rek, loo bëgg rek yet wa mat na ko. Léegi tamit nag ñoom ba ñu weddee xéewal gu rëy googu Yàlla dafa leen jaarale ko ci yonentu Yàlla Muusa, Yàlla mujj na xalak leen. Noonu tamit ni ko yonentu Yàlla Isaa ya ñëw ne ko dañoo bëgg daal anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin. Mu xam ne kartanal Yàlla ga tëlewul dara, suñu ñaanee rek benn taabalu ñam bu def ñaari jën yoo xam ne seen rëy ga kenn mënu laa wax ni mu toll, ñaari niir seq ko mu wàcc seen kanam. Mu ne dee leen lekk te bu leen denc. Yàlla mi joxoon ñu ti Musaa ya man mu jox leen salwa, jox leen ndox mooma mu nandaloon leen, moo leen jox lii. Sant leen ci Yàlla te bu ko kenn tere kenn. Ba ñu demee ba ak baadolo jàpp leen tamit, ñu weddi xéewal ga, commencé di denc, di ca Siise ñu néew doole ña, Yàlla soppi leen ni golo ak ay mbaam xuux, ñu sax ca ñetti fan dee. Kon dama bëgg a wax ne kartanal Yàlla la tëlewul dara. Kartanal Yàlla la daal, lépp loo ca dogu muy lu wér ci yow rek Yàlla dogal la ko ca. Yàlla daal dana dogal nit ki kem ni ak dogoom xem, waaye Yàlla tamit dana dogadil nit ki kem ni ak dogadi xem xem. Ni sa dogu xem rek ni la say dogal di xem. Kon julli jàngoo di jullee lu la réer nga bëgg mu feeñ, soo ko defee te feeñut na nga tuumaal sa bopp, xam ne ni nga war a mel nga mel, waaye ni nga war a mel boo ko meloon mu feeñ. Julli goo xam ne tamit loraange moo dal ci sa kaw, nga bëgg Yàlla xuñil la ko, boo ko defee te loraange nga def fa ba tey, tuumaalal sa bopp, xam ne ni nga war a mel nga mel. Waaye gis nga taabalu ñam ba mu wàccee, yonentu Yàlla Muusaa ne ki gën a sell, Iisaa ne ki gën a sell ci yéen na ko ubbi. Ñu ko xanaa yow lay doon kay, ñun jéeg kenn ko hóolu ci moom ak sell tey néew fi. Ci la mujj na ko samaxu nu ubbi nag, moo ko ubbi nag ñu fekk fa ñaari jën nag, mu ne commencé leen di xéewlu. Kon loolu lépp dafay tekki ne xéewal ak Yàlla lu mu rëy rëy rëy, ni nga war a mel soo ko melut doo ko mën a jariñoo, waaye ni nga war a mel boo ko melee rek da nga mën a jariñoo xéewal yu rëy yooya. Kon julli jàngoog julli goo xam ne gu ama am solo la. Ba tey yonent bi ci njàngaleem bàyyi na fi julli goo xam ne dafay goreel borom ci safara. Soo ko jullee rek Yàlla mën na laa musal ci safara. Loola nag juróom-ñetti rakkaa lay doon, rakkaa bu nekk 10 qul huwallaahu ak juróom nga cay jàng. Julli ga ci weeru wori lañ koy julli, mën nañ koo julli guddi, mën nañ koo julli bëccëg. Moom daal amal ñaari rakkaa nga sëlmal, rakkaa bu ne 10 qul huwallaahu ak juróom, nga amaat ñaari rakkaa sëlmal, rakkaa bu ne 10 qul huwallaahu ak juróom, ba mu mat ñeenti sëlmal, nga def ko ci weeru wori. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam mën naa goreel sa jëmm ji ci safara. Loolu moo indi rek ni julleeg njot ci safara amee, ni la tamit ñaan ak njot ci safara amee. Yonent bi bàyyi na fi ay ñaan yoo xamee ne nii ku ko defal sa bopp wala nga defal ko ku sa mbokk, moo xam mu jiitu la moo xam muy dund la, ci baax ak Yàlla bu ko nangoo mën ngaa mucc ci safara. Defal ko sa bopp nag baax na, ndax fu mu ne jamono ji nit ñi talatuñ kenn. Ku dee moom nit ñi duñu am jàmm lu dul ñu génne la kër gi, du ñu am jàmm lu dul ñu sang la, du ñu am jàmm lu dul ñu suul la. Buñ la xasee suul talatuñ dara lu dul taal seen oto yi, ñi taal takk seen sareer yi, ñi dox seen uuti seen soxla yi, talatuñ kenn. Li ngay xam ne taluñ kenn sax, foofa ñu lay suulee tey am na gaskatu bàmmeel yu fa nekk, yaa ngay jaaxle ngay tiit, waaye ñoom ña ngay laaj lu jëm ci seen dépense ab suba bi wala ñu jëm ci seen reeri tay bi. Mais waaw yëngal seen pot yooyu lu ngeen wax ñu doon gas bàmmeel yi nag. Xam nga ne koo xam ne ma ngay wax lu ñuy wax ci gas bàmmeel yi, kon waxatuñ la ñuy wax ca néew biñ fa denc. Moo tax kon ku ko man sa dund gi na nga wéet gannaaw bi nga jàppee, nga fexe ba defal sa bopp 10,000 qul walaahu ak ñaar, muy 12,000 suratul ixlaas.
Nga jàng ko benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga haddiyal ko yonent bi ne jut maa ngi def naa ko yéene ci Yàlla njot ma ci safara. Waaw, ñetti xul wal nekk buy kaamil, ñetti xul walaaw yu ne kaamil la, nga fexe ba jàng ci 12 000 jiital ko ci sa bàmmeel, loolu dal na xel. Te xul walaaw dafa am doole. Yonent bi nee na fukk yoo ci jàng rek Yàlla tabaxal la sato ci aljana. Omar ibnu Xataab ne ko kon sato yi dana bëri di, mu ne ko Yàlla dafa bëri la, yow yaay ki dégg Yàlla. Lu ngeen di bëri bëri ak lu ngeen mën a bëril bëril ci xul walaaw rek, soo lëggee tamit Yàlla tabaxal leen ko soto ci aljana. Fukk yoo jàng rek xam nga titre foncier ci aljana, fukki xul walaaw yoo jàng rek. Kon loolu nag na nga fexe lu mu néew néew nga jàng 100 xul walaaw di ko jiital ci sa bàmmeel. Fexeel sa dund bi lu mu néew néew nga fexe tëju ci wéet ci, fexe ba jàng 12 000 xul walaaw jiital ko ci sa bàmmeel. Xul walaaw lu ama am doole la, ku koy jàng sax malaaka yi dañ la xam. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne siiw na fii ci àdduna waaye siiwut ca kaw, waa kaw kenn xamu ko. Moo tax yonentu dafa mos a toog, bi mu toogee Jibril toog ak moom, ñu toog rek gis Abasarinil Xafaari yi di ñëw. Te muy ñëwee rek Jibril ne ko Abasarinil Xafaari yi nga nële. Yonentu bi ne ko foo ko xamee yow Jibril? Mu ne ko ñun ñoo leen ko gën a xam, ni mu siiwee fii ci yow ni la nu ko raw la siiwee ci ñun. Mu ne ko lu ko siiwal? Mu ne ko dafa bëri lu muy jàng xul walaaw. Xul walaaw ku bëri loo koy jàng sa tur dana siiw ca waa asamaan. Beneen saxaabi yu génn àdduna, malaaka yi di wàcc ba mel ni aw niir wuqiin, jaww ji fees tepp ak i malaaka. Yonent bi laaj ne waaw lu xew Jibril? Mu ne ko sa saxaabi yu bi génn àdduna kat moom la Yàlla digal malaaka yi ñuy wàcc fekkee jullee ga, lu ko ko may daraja ji dafa bëri lu mu doon jàng xul walaaw. Kon 10,000 xul walaaw ak ñaar képp ku ko def yéene ci sa bopp ci njot ci safara, mbaa nga yéene ko sa mbokk, mbaa nga yéene ko sa xarit, mbaa sa soppe, mbaa néew bu mu mun di doon, bu ko Yàlla nangoo kooka dana mucc ci safara. Loola nag bokk na ci tamit liy njot nit ci safara. Xadiis la 70,000 laa ilaha illallah, 70,000 laa ilaha illallah. Loolu sax ndeysaanam bi ko yonent bi waxee, am na benn xale bu ko exeme ci yaayam. Dafa toog tëdd ba guddi rek Yàlla wan ko yaayam niñ koy njoñee di ko dugal safara. Mu tiit ci nelaw yéemu jooy. Ba mu paree rek mu dem jàpp njàpp lu sell di wax laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu ba mu mat 70,000. Ba muy pare rek mu sonn na muy tëdd di nelawee noonu rek gis yaayam mooma ñi sang ko solal ko yére yu rafet escorté ko di ko dugal aljana. Loolu lépp nag ñu ne ko sa ñaan gi nga defal ko njot ci la ko Yàlla njotee ci safara jéggal na ko. Moo tax ñaan gi nag bu diisee tamit mbooloo mën nañ ko, mën ngaa seet ay ñu sell ñu bokk ànd def ab dog nga teew bokk te yow tamit ñu bokk ko ñaan yéene la yool ba. Yow tamit mën nga ko defal sa bopp, tekkiwu ne wenn yoon nga defal ko sa bopp nag moo gën tekkiwul wenn yoon, ndax ku fexe ba sa làmmiñ wi tudd 70,000 laa ilaha illallah ci baat boo xam ne boo ko waxoon benn yoon rek aras day jaayu, Yàlla ne ko doo dal, mu ne duma dal lu dul ci tudd sa tur yi da nga ko jégal ay bakkaar. Di baat boo xam ne ku ko xas saxal tudd ko loo bari bari bàkkaar doo sax safara, parce que da ngaa saxal lu sax. Yàlla amam nga dafa sax, wéetam nga dafa sax, ku ko saxal doo sax safara. Ku dund ba génn àdduna loo bari bari yiw te saxalu loo laa ilaaha illallaah da nga sax sa mbugalam safara ma. Lu tax da ngaa weddi lu sax? Ku weddi lu sax dañ lay mbugal mbugal mu sax. Kon baatab laa ilaaha illallaah am na doole. Yonent bi nee na bokk na ci njot yi muy njot nit ci safara nga jàng ko 70,000 nga def ko yéene ko sa bopp, wala nga jàng ko yéene ko sa mbokk, su boobaa Yàlla mën na koo musal ci safara. Yow nag def ko benn yoon bu jafee nga def ko ay yoon yoon rek, moo xam fukki yoon, moo xam fukki semaine bi, moo xam nangam. 70,000 70,000, fexeel kay bët bu set nga def 10,000 rek. Boo ko defee bu semaine bi jeexee nga jeexal. Bu la neexee nga def bët bu set 5,000, soo ko defee ñaari semaine nga jeexal ba tey. Am na ci solo sartuñ ne da nga koo war a def wenn yoon ci benn jotaay, déedéet. Yow fexe lim bi mat rek te mu ànd ak sell, te lim boo cay def tamit boo ko xasee commencé feeg jeexagut bul ko dogg di wax. Soo ne 10,000 laay def par bis, soo bëgg ca 10,000 ya fekk 10,000 ya jeexagut bul wuy téléphone, bul jàmm santé, bul wax. Kuy wax, kuy xas di wax bay wax ak Yàlla looy waxati? Yooyu waral njot tamit bokk na ca salaatu ala nabi yi.
Salaatul faatihi Seexu Tijaan moo wax ne benn yoonam njot la ci safara. Yow nag kon bu la Yàlla dimbalee bët bu set ngay jàng ay téeméer ci salaatul faatihi, yaa ngi jot sa bopp ci safara. Benn salaatul faatihi rek njot la ci safara. Imaamu Bikri yu moom lañ ko wàccee woon. Imaamu Bikri yu sëtaat la ci Abubakar Siddiq. Moom de moo doon laaj julli yi ñuy jullee ci yonent bi de bëri na te yépp a baax, bu ci ëpp doole nag laa bëgg a xam. Mu dugg xalwa 40 at yoo xam ne kat ñaanul dépense, ñaanul dara lu dul na ko Yàlla xamal julli yi ñuy julli ci yonent bu ci ëpp doole. Foofa rek la Yàlla wàccee génn kayit goo xam ne dañ koo bind mi maanaam mbindam qudratu, noo ko juutalee man koo jàng. Ñi bind ci salaatul fatihi mu jàng ko, ñu ne ko nag mu ngoog li ñu doon laaj a ngi nii nag, limité ko ci lim ba, xamal ko ca dara ci secret ya. Moom moo waxal boppam ne ku ko jàng wenn yoon xëy ñu nar laa yóbbu safara, moom dana nekk avocat défendre sa diggante ak sa borom. Loolu la wax. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg salaatu ala nabi am na doole, nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Salaatu yi nag dañoo bëri, xëpp nañ million, xëpp nañ sax milliard, waaye boo ca def jubale ko ci yonent bi rek Yàlla nangu ko, xiiwu rëy nga ca. Nangoog Yàlla gi nag mooy boo ko defee wenn yoon Yàlla lëmm julli ci yow fukki yoon, Yàlla am lëmm kay bu jullee ci yow fukki yoon sa buntu yëpp ubbeeku. Te moo ne man salla alayka salaatan wahidatan sallallahu alayhi hasran. Mu ne ko yow yonent ku julli ci yow benn ma julli ci moom fukk, ku julli ci yow fukk ma julli ci moom téeméer yoon, ku julli ci yow téeméer ma julli ci moom junne, ku julli ci yow junne sama mbagg ak mbaggam danañ bu raj rajloo buntu aljana. Xaw ma maa koy njëkk a dugg, xaw ma moomay njëkk a dugg, ma ne nañu njëkk a dugg, nañ dugg rek na ñëpp dugg dem aljana, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Kon julleeg njot ci safaraangoog am na, wax naa la ko juróom-ñetti rakka lay doon, di ñeenti sëlmal, rakka bu nekk fukki qul huwallaahu ak juróom lañ cay jàng. Boo ko defee guddi baax na, soo ko defee bëccëg baax na, waaye tamit ñaan muy ak fi daaw njot sa bopp ci safara nga ca basmala tu maanaam 10,000 yoon ak ñaar muy 12 000 fois ci bismillahi rahmaani rahim dana njot nit ci safara. 70 000 ci laa ilaaha illallaah dana njot nit ci safara. 70 000 ci bismillahi rahmaani rahim dana njot nit ci safara. 1000 ci salaatul fatihi wala salaatu bu waay man dana njot nit tamit ci safara. Yëpp nit ki war na koo fexee def. Nit ki newuñ ci lu ko gën. Te Yàlla nee na sama toroxal ci jaam bi feeg yeggagut ma dugal ko safara. Toroxtaane ga def na, waaye ku ma dugal safara toroxal naa la. Kon nag nañ ciy góorgóorlu, lépp luñ ne ku ko def mu ci safara rek nañ ca góorgóorlu ba jéem koo def. Ci baax ak Yàlla, Yàlla mën nañu caa dimbale. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la. Julli fi yonent bi bàyyi bokk na ci salaatu safari, julleem tukki. Buxaari yoog Muslim andi nañ ko. Dañoo bëgg ab jaamab Yàlla bu namee tukki balaa génn këram bu ko mënee na dem ca jàkka ja mu julli ñaari rakkaa. Su ko defee nag ñaan door a dugg ca la muy dugg, mu door a dem. Su ko neexee mën naa jullee ñaari rakkaa ya ca këram, ca néegam, bu paree mu door a nag dem ca tukki ma. Loolu tamit baax na lool. Ku ñib si tukki tamit julleem ñib si tukki am na. Tukki dafa métti. Yonent bi daana wax ne tukki dogit la ci mbugal. As-safaru qit'atun min al-azab. Dana yamna'u ahadukum nawmahu wa ta'amahu wa sharabahu, fa ida qada ahadukum nahmatahu min wajhihi falyu'ajjil ila ahlihi. Mu ne tukki de dogit la ci safara, dogit la ci mbugal. Dana tere kenn ci yéen nelawam, ndax boo tukkee nekk ci kër na nga doon nelawee doo ko mënati. Dana tere nit ki ñamam, man nañ laa tegal ñam woo bëggut. Dana tere nit ki naanam, li nga bëggoon ci ndox ma moo ko fa. Na nga doon sangoog lees bi nga amoon amatoo ko. Mu ne kon li la taxoon di tukki daal bu fajoo rek gaawal nga ñib si. Yonent bi dafa bëgg ñu fonk sunnaam si. Dafay wax ne képp ku dundal sama sunna rek bokk nga ci man, waaye ku sib sama sunna ba doo ko dundal bokkoo ci man. Man raxiba an sunnati fa laysa minni. Su ko defee tamit julli koo xamee ne tamit da ko wóor ne ko day dee, mandarga dee taxaw na ci kanamam, yóor na ko ne tey moom Li mu jàkkaarloog ci bàmmeel lay yendu ji mbaa fa lay fanaan yi. Bëgg nañ mu julli ñaari rakkaa tàggoo ko àdduna bi, mu julli ñaari rakkaa daloo ko bàmmeelam bi. Loola nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def, yonent bi tamit musu koo wax. Waaye benn saxaabi yu bu ñuy tuddee Xubay, bu ñuy tuddee Xubay bu moo ko mos a def. Dafa dem mu xam ne ci benn ñàngal boo xamee ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yónni woon. Ndeysaan ñi war a dem ca ñàngal wa, bu ñu ñàngal rek mooy xare boo xam ne yonent bi demut mais dafa xeble. Fekk na booba nag ñoom ci ñàngal goo xam ne yonent bi dafa digaloon Asim nu Saabit mi nga xam ne mooy jaddu Asim ibnu Omar, ñu boy ñëw ba ci yoon ci diggante Asfana ak Makkata, ñu wàcc foofu ci benn giir ñu ko tuddee Bani Xuzayli. Foofa nag lañ fay fekk Banu Lixyaan, ñu topp leen lu ëpp 100 nit ñoo leen toppoon, ñoo xam ne dañuy sànni ay fett. Ci xisa bu gudd daal ca lañ leen jàppee ba ñuy yeew leen. Xubay bu xam ne dañ koy rey dogu na ca, mu wax nag ne bala ngeen maa rey daal may leen ma ma julli ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa yooyu nag soo ko mënee Faatiha ngay jàng ak 100 qul huwallaahu ci rakkaa bu ne, bu paree rek nga sëlmal, tàggatoo ko sa mu jóg dund. Su ko defee tamit mu nekk sa daluwaay ëllëg ci sa biir bàmmeel, mooy ki ko njëkk a def mu mujj mel ne lu ñu yoonal la. Moo tax loolu bidaa la, waaye bidaa defee na nen rek, waaye duhut bidaa def leneen. Ndax julli naka jekk mi ngi fi, ñaari rakkaa mi ngi fi, jàng Faatiha qul wallaahu mi ngi fi, nga di ko def nag pour jublu ci mu tëj sa dund bi, ngaa defee neneen waaye defoo leneen. Am na julli gu ñu tuddee julli sàggan, ndax léeg-léeg jaamu gëm yàlla moog réseau téléphone yi ñooyam. Léeg-léeg sa téléphone nga nekk foo xam ne da ngay am réseau 100%. Léeg-léeg tamit nga xool sa téléphone dugg ci tunnel yi, sa réseau bi daw, nit woola mu dagg. Kon tamit léeg-léeg nit ki gëm yàllaam dafay nekk ci réseau bu mat a mat, lu dul yàlla safut ko, lu dul yàlla bëggut ko. Léeg-léeg seytaane man la jax-jaxal la ba nga xam ne fu mu ne nii nag sa réseau bi wàññeeku na, wala sa réseau bi sa dem na ba jeex tàkk presque. Yow daal sa gëm yàlla daana tax ngay naafila guddi, sa gëm yàlla nga wàññeeku na ba mënoo naafila ci guddi. Sa gëm yàlla daana la poussé ngay jàng alquran, wàññeeku na ba jàngatoo. Sa gëm yàlla maanaam daana la poussé ngay jokk say bokk, di wax lu baax, di def lu baax, di yëkkati sa wërsëg, di ca dimbale ña nga tene, te yàlla rek tax, doo ko wax, doo ko damoo, doo ko nettali. Yow nag yooyu yëpp ma nii neexatoo ca, boo ko defee tamit yaa ngi koy nettali, wala yaa ngi koy damu di ca tiitaroo yeneen di mel yàlla. Loolu lépp du dara, gëm yàlla gu wàññeeku rek la. Moo tax gëm yàlla dana dolleeku, dana wàññeeku, loolu la Imaamu Maalik gëm. Ñu ne ko nu ñu xamee dolleeku ga ak wàññeeku ga, mu ne sa topp yàlla ya bis bu demee ba yokku rek, sa mooy yàlla ya wàññeeku, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa gëm yàlla ga dolleeku na. Waaye sa topp yàlla ya buñ wàññeekoo, sa mooy yàlla ya yokku, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa gëm yàlla ga wàññeeku na. Comme gëm yàlla kon day feebul léeg-léeg tamit mu nekk loo xam ne lu ama am doole la. Moo tax mu misaal nekkul nga gaaw koo dégg rek, dafa mel ni téléphone yi rek. Léeg-léeg nga nekk foo xam ne da ngay am réseau bu mat sëkk, baar ya mat, benn baar manqué wut. Waaye léeg-léeg nga nekk foo xam ne benn baar dana wàññeeku, léeg-léeg ñaar, léeg-léeg ñaar ak genn wàll, léeg-léeg ñett, léeg-léeg dema dem ba deseetoo dara. Nit ki woote téléphone banque ne ñum ak jëmm ji mat sëkk, sarse bi fees, waaye nag ku la woo du la jot, yow tamit koo woo doo ko jot, mooy amatuloo réseau. Nit ki tamit day dem ba toll foo xam ne amatul réseau, mu ngi julli waaye yëgut dara, daanaka safut ko, maa ngi koy def bañ a ñàkk ñàkk def rek. Def ba nga xam ne looy defati da ngay fondement bañ yedd ma rek, bañ ñi xas ma rek, bañ nit ñi wax rek moo tax ma koy def. Yàlla taxatut, loolu loo cay jëlee. Waxul nit ñi dafa am benn njariñ, dafa am benn solo. Nit ñoo xam ne ku la tagg tey mën na laa xas ëllëg, ku la xas tey mën na laa tagg ëllëg. Ndax zahaba naasu lam yabqa illa nasnaas, kon jaratu ko. Su boobaa nag kon sa gëm yàlla gi boo si yëgee ak feebul, am na yonentu julli gum fi bàyyi goo xam ne dana delloo nit ki bari soom bi gën a amaat doole. Ñaari rakkaa lay doon, foofa la commencé, mooy la ca gën a néew. Diggante timis ak gexe lañ koy julli. Su ko defee tamit nag la ca gën a bëri mooy 40 rakkaa. Kon nañ ciy góorgóorlu, kooku mooy salaatul xaflati. Am na doole lool.
Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te di ko bàyyi xel. Am na julli gu ma la waxoon démb tamit, danaa ko fàttaliwaat. Julli goo xam ne julli qadaa'ul fawaa'iti lay doon, dafay fay mbooleem lu la faatoon ci say julli. Moom nag gannaaw tusubaar ci ajjuma, buñ julli ajjuma ba pare, avant nga julli tàkkusaan rek lañ koy def. Ñeenti rakkaa lay doon, ñaari sëlmal, fatiha ngay jàng ak ayatul kursi wu ci rakkaa bu ne. Bu paree nga teg ca suratu kawsar 15 yoon. Soo ca bàyyeekoo nag nga def astaghfirullah 10 yoon, salaatul fatihi 15 yoon. Soo ko defee mbooleem lu la sàgganoon ci sa ndaw wala nga sàgganee ko ci say caaxaan ba mu fàttoon ci say julli, loola dana ko mën a remplacer. Nañ cay góorgóorlu, kon loola tamit baax na. Am na ci julli gu ñuy tuddee alay bay kare, ñu ngi koy def gannaaw bi nga xamee ne nii weeru safar muy diggi, àllarba ji ca mujj lañ koy julli. Julli gu baax a baax la, ndax ci guddi googa gis naa ci mbindam Sëriñ Abbas Salla mu ne musiba yi war a wàcc ci xat mi yëpp ci guddi googa lay wàcc. Yàlla dana ci wàccee lu ëpp 100,000 balaa ci bis booba. Ñu moom lañ tuddee àllarbay kare, mooy bis bi nga xam ne mooy àllarba ji mujj ci weeru diggi gi nga xam ne moo sës ci gàmmu. Guddi googa bis booba bis bu tiis la. Musiba yi war a wàcc ci xat mi yëpp ci bis booba la ñuy wàcc. Mag ña ko xamoon dañ ko daan julli ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal, ñu ko daan defee ca jàkka ya wala ñu koy defee ca bayal ya. Rakkaa bu nekk nga jàng fatiha, suratul kawsara 17 yoon. Bu paree nga jàng qul huwallahu 5 yoon, nga door a jàng falaq ak naasi benn bu ne benn. Kon benn fatiha, suratul kawsar 17 yoon, qul huwallahu 5, falaq ak naasi benn bu ne benn. Ñeenti rakkaa yi benn bu ci nekk lii nga cay jàng. Soo amee ñaar rakkaa nga sëlmal, jugaat andi yaa yeneen ñaar rakkaa sëlmal. Julli gi nga def ko ci bis booba, Yàlla dana la musal ci musiba yay wàcc ca xat mooma tey jaaree ci guddi googa. Lu tax ñu ne guddi googu bis boobu di àllarbay kare, di àllarba ji mu ngi ci weeru diggi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la yëgee feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Bis boobu la ko dugg, bisu àllarba ci la yonentu bi yëg feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Te àllarba ba musiba yu bari Yàlla dana ko cay dàkk. Waxoon naa la ko nit yonentu Yàlla Saalihu ya ci lañ reyoon seen gëléem ga. Su ko defee tamit ci la leen seen musiba ma fekk see. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu àllaaxira bisu àllarba boobu la ko dugg, moo fa ñu koy wax àllarbay kare. Mu tëdd feebar ba 14 fan, ñaari fan la ko tëdd ci weeru diggi, weer wa dee. Mu tëdd ko 12 fan ci weeru gàmmu, mu tolloog bisab altine, tombe 12 ba mu juddu woon ca même bis ba ca même weer wala mu toll mu wuyu ji boromam. Moom daal weeru gàmmu 14 fan ci la juddu, tombe bisu altine. Weeru gàmmu 12 fan tombe bisab altine ci la wuyu ji boromam. Xam nga ne lii Yàlla rek ko man, mbiram Yàlla amul tànd. Moo tax feebar bi yóbbu yonent bi àllaaxira, buñ la ko laajee na ñaata fan la, neel 14 fan. Lu mu tolloo nga ne mooy turam wa rek. Yonent bi nu mu tudd ñu ne Taaha. Alquran Taaha ma anzalna alayka alqurana. Boo jëlee Taaha nga siifur ko 14 la lay jox, ndax taa 9 la, sa haawun saxiira googu 5 la. Boo jëlee 9 plus ko ci 5, 14 la lay jox. Kon bu ñu la yonent bi feebar bu ko yóbbu àllaaxira ñaata fan la, neel lam tudd la muy Taaha. Maam Xalifa way na ko ne muqsu Taaha fi suqmihi ramsu Taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Mu ne feebaru yonent bi mooy lam doon rek sallallahu alayhi wa sallama. Muqsu Taaha, saxak Taaha di sayyiduna Muhammad, fi suqmihi ca feebaram ba mi ngi tolloog ramsu Taaha ju njëkk Taaha di 14. Wa bi yawmil wujudi, bis bi mu gane ci àdduna ci altine ja ca weer wa booba tamit yi mooy yawmul liqaa, mooy bis bi ndaje borom. Suñ mag ñi Yàlla nañu leen Yàlla fayal te yokk seen leer. Kon nag julli yooyu laal doon mbëmbëstal, muy jullee àllay bàyyi kare bu fi nekk naan gisuma ko ci téere yi nangam ak nangam, téere yam nga ko mën a liir.
Ba waaje ñëwee jàng ba foog na jeexal na téere yi, ñëw ci Maam Alaaji Malik ne ko man de dafa am masala moo xam ne ma koo seet seet ci téere yi gisuma ko, may laaj nag ndax moom wér naam wérut. Maam Alaaji Malik ne ko ngaa jàng téere yi? Mu ne ko déere. Mu ne ko la nga jàngut ca la ne, téere yi nga gisagut ca la ne. Kon dëgg-dëgg weddi baaxut, bul waxati nag loo gisul di ko weddi baaxut. Sëriñ Abbas Sall dafa daan wax ne yéen weddikat yi def leen nànk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne téere yi taalif dafa bëri lool, te ni téere yi bëri ñun Yàlla dafa ñoo natt lu tuuti lañ ca jot, lu tuuti loola ñu jot ca tamit lu tuuti lañ ci jàng, ci biir lu tuuti lañ ca jàng tamit lu tuuti lañ ca dégg, ci biir lu tuuti lañ ca dégg tamit lu tuuti lañ ca jëfee. Waaw, ku boole ñeent yu tuuti yi nag war ngaa def tuuti nag ci weddi, defal nànk ci weddi. Koo xam ne yow téere yi nga jot lu tuuti la, nga jàng ca lu tuuti, dégg ca lu tuuti, jëfee ca lu tuuti, bëgg nag di weddi weddi gu bëree bëree bëri, foo ko teg? Baaxut. Tabban liman ankara hazal qila wa man lahu dalilu illa qila, loola baaxut. Toskere ñeel na koo xam ne dafay weddi ji le wax, te boo ko laajee ne ko waaw yow luy sa preuve, mu ne wax nañ, loolu baaxut. Kon àllarbaay karengoog mag ñi fonkoon nañ ko, mooy àllarba ji mujj ci weeru digg yi, ci la yonent bi yëgee feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Soo ko jullee ba pare nag dafa war a am ñaan gu ñu war a def. Ñaan nga gudd na, ma koy junj rek, muy allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadha shahri wa min kulli bala'in wa kulli shiddatin wa baliyatin allati qaddartaha fihi. Ya dahru ya dayhuru ya dayhaaru ya kaanu ya kaynuunu ya kaynaanu ya waliyu ya azaliyu ya abadiyu ya mubdi'u ya mu'idu ya zal jalali wal ikram ya zal arshil majid anta taf'alu ma turid. Allahumma uhrus bi aynika allati la tanam nafsi wa mali wa ahli wa awladi wa diini wa dunyaaya allati. Ñaan gu gudd la, boo demee ca téere ya da nga ko ci fekk. Am na ci téere boo xam ne Sëñ Abbas Sall moo ko taalif di ci wax ñaan gi, ci laa ko gisee. Kon nag tabaarakallaahu nañ ciy bàyyi xel te xam ne mag ñi bàyyiwuñ dara, koo ca liire rek da nga ko yéem. Am naa nag bu subaa boo ma toppee dinaa la wax julleeg takk soxna. Soo bëggee soxna tamit wala nga bëgg jëkkër, dafa am julli gu yonent bi wax moom nga war a julli ñaan ko. Su fekkee jëkkër ji moo gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla dogal. Bu fekkee jabar ji gën, Yàlla na ko Yàlla dogal. Am na julli goo xam ne tamit moo lay fegal mbooleem xeeti musiba yi, cet yeeg, làmmeñ yeeg, kortu yeeg, liggéey yeeg, mu xayu mbindeef yépp ci wàllu jinne ak ci wàllu saytaane, yooyu yëpp yonent bi jàngale na ko. Waaye suba lay doon nag suñ darsu bi ci kàttanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube